Waaw, ma ñëw tuuti rek ci tontu Babacar Mboup ànd yàq jukko yi ci vidéo bu mu def en direct sànq. Babacar Mboup, li nga ñu wax yépp, génne ay kër yépp, nous on s'en fout. Loolu ñun suñu yoon nekku ci, gëmuñu ko. Ñun li xew suñu réew mi lañu gëm te si lañuy wax. Nations Unies lu mu teg yépp ngeen ne da ngeen koy xeex, mais yéen vous avez raté le début de votre combat. Waa Babacar Touré, yaag sàmm jikko yi, à quoi sert la criminalisation dans ce pays? Loolu laa bëgg ngeen leeral ma. Yow Babacar Touré, yaag ay sàmm jikko yi, question bi dama la koy adresser directement. La criminalisation au Sénégal, à quoi ça sert? Ana liñ fi criminalisé woon yépp? Vol de bétail criminalisé wuñ ko, vol ya gën a jolli. Wala jaay drogue criminalisé wuñ ko, tey la drogue bi gën a wulee ñaay fii. À quoi sert une criminalisation si on a aboli la peine de mort? Ma laaj la ko man, sa charabia yooyu ngay wax yëpp, ça ne m'intéresse pas. Ñun demuñu ay ONU, demuñu tukkiwuñu, ñun fii lañ toog Sénégal. Lu ñu intéressé fii Sénégal te ñu xam ko, moom la ñuy wax. Yow soo demee, soo leen demee toog ba ni da ngeen di xool xeex góor jigéen, d'accord nañ ci, xeex bu noble la, mais nag yéen di ngeen ko mbubboo bugg koo politiquer. Ndax déjà bu dee ay sanction dong la, déjà ay sanction ku ñu jàpp ci góor jigéen am na fi. Ngeen ne nañ ko criminaliser, yokk peine bi, mais criminaliser góor jigéen, yokk peine bi, ça à quoi ça sert? Boo ko tëjee kaso day tax mu bàyyi góor jigéen, wala au contraire day yàq ña nekk ca kaso ba, yokk seeni problème. Yéen kay ba ngeen demee ba ni doo leen li tubaab bi bind àndu leen ci, ay jullit ngeen, doo leen ko def. Kon yéen li Yàlla wax, yonent bi jàngale ko, moo fo loolu ngeen waroon a xeex mu taxawaat fi. Criminalisation góor jigéen nekk loo xamante ne lu réel la. Waxuma sax criminalisation góor jigéen, luñ fi criminaliser rek, luñ fi criminaliser, délit buñ fi criminaliser rek, ah criminalisation boobu nekk lu réel. Sàcc bi dañ ko criminaliser, tey la sàcc yi gën a bari, ah njaayum dorog bi dañ ko criminaliser, tey la dealer yi gën a bari. Viol bi dañ ko criminaliser, tey la viol yi gën a bari. Yaa nga noonu ànd ak Mañan Kase ñu jiiñ ko viol, nga protéger ko ne ay nangu woo dem mu leeral wala mu taxawaat ni ko xale bi defee, ki ko jiiñ viol bi lu mu ko defee mu taxawaat, nangu woo ko wax, nga ànd ak moom ngeen naan ay complot la. Mais buñ leen complot wee, dañ koo complot si lu mu bëgg. La maam góor jasaaka waxoon, dañ koo këppata. Su toogoon këram gérer ñaari jeegam, kon kenn du ko, buñ ko bëggee complot tam dina jafe. Kon yow tu n'as rien à nous dire ci lépp, waxatuma la ak ci mbirum góor jigéen, ndax yaa ngi collaborer ak ku nu jiiñ pratique homosexuelle te dara leeragu ci. Te yow mii taxawoo ne ko dama leeral, lu dul dangaa gëm la mu wax. Te bu fekkoon ni sa doom la ko def, doo ko may sala ñaari salaamaaleykum, lijjanti nga ko. Yow Babacar Mboup, xoola, may leen ñu jàmm. Soit da ngeen ni fii li fi nekk ñu teg ko góor jigéen, àndu leen ci, ngeen ni diine ngeen di xeexal, ngeen indi li Yàlla wax ci diine, yonent bi jàngale ko. Bu leen ñu fontoo. Nit ñi léegi dañoo yor seen xel yi di liggéey, seen wax yii ñi ko gëm léegi bareetul. Góor jigéen taxu leen a jóg. Vous vous en moquez. La preuve, vous appuyez, hein, un homme accusé de Pratique homosexuelle ngeen ànd ak moom, mooy seen chef. Bañ ngeen ko ba ngeen ni seen doole yi ngeen am ci sàmm jikko yi sax moom ngeen koy jox. Waaye comment se fait-il que yow koo xam ne dañ koo jiiñ pratique homosexuelle, xale bu ndaw jiiñ ko, nangul waat ne moom la, nangul waat ne du moom, nanguwul dem procès, lu dul mu taxaw naan nañu laaj Macky Sall ndax xam na xale bi ko jiiñ wala déet? Est-ce que loolu wax yéen nag yéen man je ne vous comprends plus. Yéen lu tax ngeen naafiq? Lu tax ngeen naafiq? Seen premier combat, comme da ngeen xeex góor jigéen, seen premier combat foofu la waroon commencer. Waaw, forcé Sonko mii Mañankase liñ ko jiiñ, li ko Adji Sarr jiiñ, ngeen forcé ko mu leeral ko. Bu dee complot ñu xam, su dee moo mosati def xale bi lu mu ko jiiñ ñu xam. Waaye ngeen jël ko roggamte ko, boot ko, aj ko, roggamte ko, wëlbati ko nag buggu ñoo amerde ak da ngeen di xeex góor jigéen. Vous vous foutez de qui? Waaye may leen ñu jàmm. Criminalisation kenn d'accordu ko ci góor jigéen, ndax déjà am na lu fi ne, sanction góor jigéen yi fi ne. Kantaa nag ngeen ne criminalisation bi nañu xeex ba peine de mort ñëw fi. Buñ criminali ku acte bu fi nit def te fekk acte boobu, délit boobu ñu criminaliser ko, ñu teg la yoon. Mooy lan criminalisation? Pour man ni ma ko jàngatee mooy ku def crime. Kon nag ku def crime dañ la war a rey. Criminalisation crime moo crime mi ngi ci biir. Waa léegi ku def lu jar lu tolloog faat bakkan, waruñu laa faat sa bakkan. Yéen ngeen mel ni jàngu leen seen njàngum Alxuraan bu metti meek buñ nee nii ngeen ne indi aaya bee yóbbu aaya bi fii, te lii Yàlla wax yonent bi jàngale ko, ngeen jël ko teg ko fee, yéen indi seen mbirum bopp. Yéen yéenay kat ba loi bi fi nekk ngeen ne d'accord leen ci, yéen ngeen bëgg a indi seen loi bopp teg fa, te yéen seen loi bopp boobu ngeen fa teg Yàlla waxu ko, yonent bi jàngale ko. Yéen de ngeen ko teg rek ci bànneexu àdduna, toog seen kër yi rek ne nii lañ ko bëggee, nañ ko criminaliser. Kon par force dañ koy criminaliser, du fi am. Góor jigéen nag encore une fois kenn d'accord ci. Képp waxuma la sax jullit, mais nite rek, nite ku nite rek, boo sa nite desee ci yow rek doo d'accord ci góor jigéen. Mais nag ni ngeen ko bëgg a jëlee, politiser ko, sol ko, def ko kagul pour def politique, loolu lañu d'accord. Balaa loolu tamit waxal ci bokkaale bi nekk ci réew mi. Da ngeen ni Yàlla alak na ay xeet ndax góor jigéen, waaye Yàlla yàgg naa alak ay xeet ndax shirk, bokkaale ak jaamu xërëm, te ci ngeen dëkk. Yow sa ànd yàq jikko yi nga nekk koro rek nga fi wax ne sa sëriñ moom mooy garab gi, moom moo ko mën a faj, te pourtant yow dong nekkoo fa, yaa ngi fa ak sa moroom yoo xam ne ñu ngi bokk beneen tarixa, am seeni sëriñ, nga bokk fa ak ay ibaadu, bokk fa ak ñëpp. Mais ba nga toogee dangaa wone fi nga bokk, nga ni sa sëriñ rek mooy garab gi. Xoolal ma affaire yu hypocrite yooyu ak affaire yu naafeq yooyu. Ngeen di ngeen jóg pour xeex dara, xeexu leen dara. Sénégal ngeen bëgg a taal, waaye duñ leen ko may. La 20 ngeen wax di ngeen ñu fekk ci terrain bi, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di xaar.